Quincaillerie industrielle Dieng et Frères moo leen di may Hadiisul Yawmi fii ci daayira Nour Daarayni.
An Aïchata radiyallahu anha qalat kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama yastaxibbu aljawaamica min addu'a wa yad'u ma siwa salik. Rawahu Abu Daawud. Sayyidatuna Aïcha, yàlla na Yàlla dolli ci moom ngërëm, dolli ñu ko fayal, wax na ne kaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam de nekkoon na yastaxibbu di sopp aljawaamia min addu'a yi, yonente bi nekkoon na di sopp di boole ñaan, maanaam di boole ay ñaan. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doonoon koo xam ne daana nekk di boole ay ñaan, maanaam di ñaan ñaan goo xam ne da koy tënk sax, mën naa nekk sax lu tënku ci benn baat wala ñaari baat, waaye làmboo aw yiw woo xam ne yiw àdduna ak it yiw ëllëg yowmal xiyaam. Maanaam ñaan goo xam ne mën naa gàtt lool, waaye day ëmb ay njariñ yu yaatu yu bari yoo xam ne dayo bi kenn du ko mën a misaal fenn, kenn du ko mën a xiyaasit ci lenn, ndax loo ko xiyaas mu yées ko. Masalan tey yonente bi alayhi salaatu wasalaam day ñaan yu demee ni ki mën nañ cee jël benn masala ci rabbana atina fi dunya hasana, nga xam ne day ñaan Yàlla suñ boroom tawféexal ñu, defal ñu ak mucc ci àdduna, lépp lu ñuy sàkku itam muy yiw suñu boroom defal nu ko ci àdduna. Waaye nag rabbana atina fi dunya hasana waaye wa fil axirati hasana. Mu ñaan itam ñaan goo xam ne tegaat ci itam ci baat bu gàtt boo xam ne da lay tënkal lépp loo xam ne yiw la ëllëg yawmal xiyaam, mu ni suñu borom bi tabaraka wa taala Yàlla nag ko defal. Nga gis ne kon dana ñaan ci ñaan gennu ñaan rek, mu ñaan ci suñu borom fegal ko ci ayu àdduna, waaye fegal ko ci itam ay woo xam ne ëllëg la, waaye itam suñu borom defal ko ci ngëneeli àdduna, waaye defal ko itam ay daraja ak martaba yoo xam ne yu bari lay doon ëllëg yawmal qiyaam. Ànd ak loolu nag wa yadda'u ma siwa salik, maanaam daana boole moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci benn baat wala genn ñaan, mu boole ci loo xam ne dana tënk lépp lu mu bëgg a wax, comme ni ma ko waxee woon léegi, lépp lu mu bëgg a wax lu dul ne muy waxe nii nii nag. Bu nee waxee nii, bu waxee ni wa yadda'u ma siwa salik, dafa mel ne daf ne yii mooy comme lu mel ne tey lenn lu nekk rek nga jaar ci, comme ni Yàlla nag ma may wërsëgu nangam, wala Yàlla nag ma defal nangam, Yàlla nag ma defal nangam, lu dul muy def loola ñaan ñaan goo xam ne daf koy ñaan rek mu yóbbaale loolu lépp, ca du aaje muy tudd Yàlla nag ma defal lii di ko tudd par benn. Day ñaan gennu ñaan rek mu daal di ëmb lépp, xam ne day daal di nekk ñaan goo xam ne lépp day nekk shahadatu daare ni, maanaam dañuy am tawfiix joo xam ne tawfiix ju yaatu lay doon. Jëloon naa ko ci misaal ci ne lu mel ni rabbana atina fi dunya hasana hasana wa fil axirati hasana. Waaw, mu mel ni kon day ñaan suñu borom musal ñu ci àdduna, waaye musal ñu itam ëllëg yawmal xiyaam ñu am ak mucc goo xam ne bu am solo lay doon. Mbokk yi, xadis baa ngi noonu, xadis bu am solo la, xadis la boo xam ne itam bu ñu mën a déggale ni kon doomu aadama bi war nay seet ay ñaan yoo xam ne daanaka comme mënoo doo mën a xalaat lépp loo xam ne bëgg nga ko wala lu gën ci yow xamoo ko ba mën koo ñaanal sa bopp. Am na ay xeeti ñaan yoo xam ne soo ko ñaanee mooy gën a gaaw ci lépp loo xam ne war na ci yow rek, suñu borom bi tabaraka wa taala moo la gën a xam, te boo ko ñaanee dana la ko may. Kon moo tax ay bunta ngi noonu yoo xam ne yu am solo la, yonente bi alayhi salaatu wasalaam daa ko ñaane, muy loo xam ne lu mat di bàyyi xel la. Kon xam naa mel ni fii la xadis bi di buure, ñu leen di jox daje ba suba ci beneen xadis, waaye di gërëm itam ak sant suñu sponsor bi ni ma koy faral di waxe, Quincaillerie industrielle Dieng Frères, xam ne moo ànd ak ñun jataay bi, mooy ànd ak ñun jataay bi saa su nekk. Ñu ngi leen di siyaar bu baax, di nuyu njiit la Sëriñ Mor, di nuyu itam mbokk yi nga xam ne ñoo nuy teewlu ci Nourou Darayni ci YouTube bi, di ñu teewlu itam ci Instagram beeg Twitter beeg fépp rek. Ñu ngi leen di siyaar, di leen jox seen wàcc waaye ba suba incha allah ci waxtu wi.